Naa ci recevoir benn couple bu xorom boo xamante ni ñoom ña, ku góor gi, ku jigéen gi, ay jëkkër ak jabar ñoo àndoon ñëw ci man. Mais ku jigéen gi moo ko indi, ku góor gi la daloon moom boobu, mais ku jigéen gi moo ko indi. Bu ñëwee toog ak man, waxtaan ak man, ne ma nag du ma la ko dëbb, sama borom kër bii day xémbali, day saw daal guddi. Ne ma nag yàgg nañ ci man ak moom, ñi ngi faju mais amaguñ ci résultat. Bi ñu waxtaanee ba pare, mu ne dinaa fa ñëwaat, jotaatul ñëwaat sax, moom ñëwaatul. Mais nga xam ne kon am na ñoo xam ne jaral na leen ñu dugg ci sëy di ko muñ, comme góor comme jigéen. Am na ñoo xam ne ñi ngi ànd ak seen soxna mu koy def, ñu koy muñal. Loolu day dépendre ci ni nga ko bëggee rek, parce que nit moom feebar la rek. Mu ngi mel ne ko am beneen feebar, kii amee cancer, kii amee cardiaque, kii am diabète, di dund ak feebar bi. Ay causé na ay divorce yu bëree bëri. Xam nga dafa neexul nga takk soxna ba pare nga yeewu gis mu xemal lal ba mu tooy, dafa neexul. Bëri na ay problème yu muy sabab. Am na tamit ñoo xam ne moo leen tere sëy. Am na ñoo xam ne risqué nañ dem sëy, mais après, au fur et à mesure, loolu dafa déranger ko góor ki ba mujj gi mu wàcc leen.
Énurésie, su dee mën nañ ko définir définition bu simple, mën nañ ne saw moom la ñuy wax en couramment sawlal. Mën nañ ne mooy nit ki nga xam ne buy nelaw day tuur ndox te du ko yëg, wala balaa mu koo yëg fekk ndox mi lu bari jot na cee génn. Su dee mën nañ ko définir, loolu lañ koy définir. Léegi nag mën na dal mag comme mën na dal xale. En général, suñuy définir ñun définition bi, c'est au-delà de 5 ans, parce que dañu naan ba 5 ans nit ki xale la, xëy na amagul benn autonomie bi. Mais au-delà de 5 ans quand même, dañuy commencer wax ne nit ki am na énurésie et ça nécessite un traitement au-delà de 5 ans. Causes yi nag bari na, bari na, te amuñu si lu ñuy wax consensus, maanaam scientifique yëpp d'accord ñu si yenn causes yi, mais am na si yi nga xam ne ñoom la ñuy gën a citer. Donc bokk na si yooyu ñi nga xam ne dañuy am lu ñuy wax instabilité, mauvais fonctionnement vésical en tout cas, c'est-à-dire vessie bi mooy lu ñuy wax communément pëftan, mooy fu saw yi di dajaloo. Des fois am na ñi nga xam ne dañoo am feebar yoo xam ne day tax foofu di contracté wu, donc du coup saw yi day génn par yenn saa yi bu naq bi feesee te mënuñu ko, duñu ko mën contrôler. Am na ñi nga xam ne ay malformation urinaire la ñuy am. Am na ñi nga xam ne ay cas d'hérédité la, loolu tamit bokk na si li nga xam ne si causes yi la bokk. Am na ñi nga xam ne comme ni ñu koy waxee, am na ñi nga xam ne des fois ay choc émotionnel yi tamit incriminé nañ leen, mais nag bon, surtout si xale yi. Sinon ba tey mën nañ, bu weesoo choc émotionnel yi tamit, mën nañ incriminer yu ñuy wax yi nga xam ne ay problème, les apports hydriques mal répartis durant la journée. Am na li nga xam ne ay mesures hygiéno-diététiques la.
Baat tubaab la, mais bu dee ci baatu olof dañ ko gën a xam ci tuur ndox guddi ci kaw lal. Ñu warmaal baat bi. Su ko defee feebar la boo xamante ne nag li koy indi, même ñi nga xamante ne scientifique yi, maanaam tubaab yi, amaguñ ci lu leer ñoom loo xamante ni xam nañ ne lii mooy sabab bi. Wante ñun nag ci suñuy gëstu, yàgg nañ ko di ko gëstu, jëlee nañ ci lu bëri ne am na sabab. Benn sabab bi nga xam ne sababu zahir la, dañ ciy njëkk a ñëw rek, muy problème vessie. Doomu aadama bi, li nga xam ne mooy contenir tur ndoxam muy sawam, am na ñoo xam ne dañ ci am jafe-jafe yoo xam ne bu vessie bi feesee rek duñ ko mën a contrôler. Su ko defee ñooñu nag bokk na ci ñim gën a yab mooy ñi nga xam ne dañuy stressé. Boo xoolee ñi muy dal souvent, day gis ñoo xam ne soit dañuy judd fekk ñu fi seen baay, wala ñu judd fekk ñu fi seen yaay, wala ñu mës am ay cas de viol. Ci man, ci sama gëstu bopp yoo xam ne def naa ko, nga xam ne ñoom dañoo faible, seen maanaam système immunitaire déjà dafa faible. Su ko defee ñooñu yomb na bu ñu tiitee sax, tiit rek da nga gis fi ñu taxaw mën nañ tuur ndox. Am na beneen côté boo xamante ni c'est un peu spirituel wala c'est un peu mystique, mooy li nga xamante ni la ñuy wax rab. Moom bu dee ñi commencé jël âge, xale yu jigéen ñi am 20 ans jëm 25 ans, li ci ëpp moom moo leen dal. Nga xam ne bëri na jigéen ñoo xam mënuñu sëy tey, loolu moo leen ko teg. Te man gis naa ci ay cas yu bëri yoo xamante ni jaar nañ ci man, nga xam ne bu ñu ñëw sax dañuy am kersa wax la ko, mais feebar la rek, feebar da nga koy weer wala mu weer la. Su ko defee ñooñu tamit rab bi dafa leen topp ba ñuy doon gone. Su leen toppee ba ñuy doon gone, mën na am ñoom ñu am tamit xarin. Xam nga rab mbindeef la rek, muy jinne, baatu jinne la, olof moo ne rab. Léegi su ko defee nit ki nag moom dafay toll foo xam ne am na àndaale bu ko Yàlla mooñaaleel, nga xam ne moom défense am la, moom tamit mën na xeex ak kooku ba yu bëri yu mu ko war a mën a yàqal du ko mën a yàqal, mais mu teg ko léegi muy tuur ndox, nga xam ne léegi benn gàcce la bu koy dal. Bu ko dalee, bu xëyee rek daanaka day découragé. Souvent ñi muy dal sax, boo leen xoolee day seen wërsëg sax day tëju, parce que bu ñu xëyee rek dootuñu bëgg def dara ci àdduna, duñu bëgg a xëy, duñu bëgg a def dara.
Dañuy découragé. Kon loolu yenn la ci ay fànn yoo xamante ni moom lu leer la ne day sabab loolu. Góor nag am na ci, mais jigéen ñee ko ëppale. Boo xoolee, bu doon tey da ngay def statistique, juróom-benn yu ñëw ci yow, boo xoolee ñeent yëpp ay jigéen la ñu doon.
Si lu ñu jot seetlu ba léegi nii, góor ñi lay gën di dal. Mun nañ wax lu ñuy wax sexe ratio 3 sur 1, maanaam benn jigéen bu mu dal, am na ñett góor yu mu dal à côté.
Statistique dafa xaw a doy waar, mais boo nee urologue, damaa jàpp ne góor lay doon. Kon kooku su ko fee góor du am kersa ci kanamu moroom góoram pour dem wax ko ne dama am problème nangam. Waaye jigéen am na kersa wu taxaw ci kanamu góor ne ko damay tuur ndox. Su ko defee ñun foofu la différence boobu la ñuy am. Boo gisee ñun peut-être hôpital, boo demee ci hôpital ak ni hôpital bindoo par rapport ak ñun tradipraticien, dañoo gën a ubbeeku. Di nga gis koo xam ne dalay woo téléphone wax la boppam avant muy ñëw. Bu dee hôpital nag amul loolu, da ngay dem ba taxaw ak médecin bi mu xool la. Léegi su ko defee kersa boobu nag day dox seen diggante. Moo tax ñun ñooy ëpp ñuy recevoir ci côté boobu. Téléphone lañ lay woo: man de sëñ bi nangam ak nangam moom daal, nga xam ne nangam la bëgg a wax. Des fois sax day am kersa wax la ko, waaye yaa koy eggal ni. Souvent nag dañuy ñëw ci man, mais man daal li ma gën a recevoir man ay jigéen laa gën a gis ci ay góor.
Traitement énurésie dafa nekk loo xam ne nit ki il faut moom tamit boppam mu am initiative bi. Nit ki bu ñëwee, loolu lañ koy engagement boobu la ñuy njëkk a wut si moom. Il faut mu am initiative parce que comme ni nga ko waxee, souvent day am que nga mën na nekk psychologiquement lu diis. Am na ñi nga xam ne sax dañuy bañ a marié wu, dañuy maanaam dañuy nekk ak nit, saa yu nit ki bëggee jàpp date ñu xaw a repousser tuuti, juste parce que dañoo ragal mu commencé am lu mu leen di def, ñu am lu tubaab di wax perte de l'estime de soi, dem ba nga xam ne ñoom seen bopp dañuy xaw a am lu ñuy yëg si seen bopp daal. Loolu effectivement am na si, mais souvent dañ koy gérer parce que dinañ ut engagement nit ki balaa ñuy commencer traitement bi, muy mag di ndaw nag. Souvent traitement bi, il faut nit ki si boppam am benn engagement bi balaa ñu koy commencer.
Alxuraan bàyyiwul dara, maa faratnaa fil kitaab min shay. Ndax bëri na aaya yoo xam ne tey dañ ci junj rek, Yàlla da ciy jox misaal yu mel noonu. Waaw, day mel ne ndox muy daw, Yàlla ne ko taxawal. Am na aaya yoo xam ne day junj loolu. Waaw, su ko defee yooyu dañ ci daan jëfandikoo di ci am ay tawfiq. Ba tey ci biir plante yi aussi gëstu nañ ci plante yoo xamante ne tey donte damay wax efficacité am léegi dafay gën a wàññeeku, ndax gis nga garab dafa doy waar. Da ngay gis mag ñi ñoo ëppoon résultat xale yi ci wàllu faj. C'est parce que boobu suuf si dafa dundoon. Garab si suuf si rek lay dundee, suuf si lay dund. Mais léegi boo xoolee garab yu bëri tey ay usine ak ci wet bi, produit chimique yi ñi ngi dem ci branche yi, ñi dem ci reen yi, ñi dem ci xas mi. Kon dafa am lu muy wàññi. Bu njëkkoon nag garab daa nekk ci suuf su sell. Su ko fee garab gii ñuy wax sidem bukki, mag ñi daan nañ ko faje sidem bukki. Waaye nag léegi da ngay gis ne di nga ko jox ay nit sax te du dem. Waaye nag ñun def nañ ay gëstu ba xam yeneen garab yoo xamante ne garab la yu ci baax. Waaye toujours nag day fekk ne rek mu doon sababu zahir bi ma la doon wax, ñi nga xam ne problème vessie lañ am wala yu mel noonu. Waaye ñi nga xam ne nag affaire rab la moom, su boobaa da ngay jaar ak ñoom ci jéem a xool nooy def ba saafara rab bi nga xam ne moo leen di teg loolu. Fajam nag gaawul, waaw, faj bi gaawul, traitement lay doon rek. Nga gis ne yaa ngi wàññi. Soo daan def chaque jour, nga gis ne léegi par 3 jours laay def, mujj ngay xool par semaine, mujj par weer, ba da ngay jékki-jékki dootoo ko gis.
Am na ay traitement effectivement, parce que énurésie yi dafa am ay façon d'énurésie. Donc bu nit ki demee hôpital, dinañ am ay questions yu ñu koy posé, am ay examens yu ñu ko defal, dinañ xam ban genre énurésie la ak ban traitement moo ci gën. Mais effectivement am na ay traitement te souvent ça marche. Il y a des traitements qui marchent, mais du traitement ba nga xam ne léegi-léegi nga koy jël gis effet léegi-léegi. Traitement bu xaw a gudd la boo xam ne mën na dem ci ay weer. Amul lu nit ki mën a def pour éviter ko su ñëwee ñëw na. Maintenant nag am na yi nga xam ne lu ñuy wax ay mesures diététiques yi nga xam ne bu ko nit ki defee déjà mooy premier pas ci faj bi. Donc bu nit ku ko am déjà su defee yooyu, xëy na loolu rek mu suffire, maanaam naan ndox guddi bi, parce que loolu moom c'est primordial. À partir de timis dañu naan nit ki na wàññi lu muy naan ndox, na naan li nga xam ne mënta ñàkk. Toutes les boissons sucrées, maanaam yu saf suukar, nit ki tamit da koy bàyyi guddi gi, wala lu saf kaani trop, mais surtout li nga xam ne dafa saf suukar trop, nit ki da koy bàyyi guddi gi.
Sénégalais amul habitude wér dellu si waat. C'est parce que ñun tam suñu système bi amul organisation boobu. Hôpital dañ leen respecté de telle sorte que ko si jox rendez-vous da koy respecté ñëw, parce que boo xoolee dernier rendez-vous bi la médecin bi di jox sax pour xool ndax wér nga wala wérul. Mais fii da ngay gis ne nit ki day jël garab ñaari yoon, ñetti yoon, commencé tane, dootu ko gis. Da ngay gis nag léeg-léeg bu ñu demee ba ci kanam ba affaire bi commencé di ñëwaat, nga soog leen gis. Mais ñun daal liñ ci faj moom bëri na ñoo xamante ni ñoon daan ñu jàmbat lool, ñu jox leen ay garab ñu wér. Bu fekkee rab la, Dafa am ay symptômes yoo xam ne moom lañ koy xàmmee. Xam nga rab presque lépp lu mu lay def dana la jox signal ba noppi. Mbindeef la rek. Rawatina nag ci ay gént. Soo xoolee ñu bëree bëri dañ naan la su ma demee ba guddi damay gént. Su ma géntee damay dem ba ci douche bi ma taxaw di saw. Su ma taxawee di saw rek automatiquement laay yeew gis ne man saw naa lal bi. Rab bi moo lay def loolu. Waxtu boobu moo lay dikkal moom. Pour jaxase sa psychologie, xam na ne yow jamono jooju yëg nga ne yaa ngi bëgg a tur ndox, yëg nga ko carrément ba bëgg a jug. Mais moom moo ñëw solo ci yow, gëmloo ne yow jug nga léegi ba pare yaa ngi ci douche bi yow taxaw. Xam nga léegi yow da ngay daal di naagu, man maa ngi ci douche bi kon damay saw rek. Foofu ngay sawee rek yaa ngi saw lal bi. Kon symptôme bi gën a gàtt rek mooy loolu, mooy saa boo gisee loolu rek ci nit ki rek xamal ne rab moo ko dugg. Ñeneen ñi nga xam ne dafa liéeg seen bés dañuy yeew rek gis ne saw nañ. Te en général sax boo xoolee seen saw du nekk saw bu rëy de, dañuy cor cor rek après ñuy sentir ne ñoom ñi ngi saw, ñu jug dem eggali seen saw ci biir douche bi. Mais bee moom da ngay saw ba jeexal tàkk, boo yeewoo da nga gis ne fi nga tëddoon yëpp ndox lay doon. Sénégal dañoo am lu ñuy wax gaaf. Baatu gaaf dafa rëy si ñun, dañuy gaafal loo xam ne sax gaaful. Fi ne nii xale yu jigéen yu bari ñu ngi bëgg muuru, mais dañ naan leen gaaf la, boo ko defee boo amee borom kër da nga koy teeñ. Te loolu xam nga ne loolu doy waar la. Yàlla moo ñu digal ne jigéen jullit bu eggee ci waxtu wi ne muur boppam, muur ay cëram. Man gis naa ci koo xamante ni ku ma xam la, góorgóorlu woon na ba muur, mais yaay ma ko muri ci gaafal ko. Kon loolu ay gaaf la rek, ay bu la sawee boo saw mi mel ne ñu naan la dof bu la dóoree boo fayul da ngay dof. Ñaata yoon la ma dof dóor man te maa ngi wax samay soxla. Loolu ay wax la rek. Te loolu tamit tax na ñu bëri ragal ko. Kon yooyu il faut ñu teggi tuuma yooyu ci kaw nit ñi. Feebar la comme feebar yëpp ci àdduna bi. Feebar nag amul bu gaaf ak bu gaaful. Yow yaay mën a muñ rek wala nga bañ a mën a muñ, loolu moo ci am. Mais gisuma man fenn fu saxal ci diine wala lu mu mën di doon sax foo xam ne saxal ne soxna si bu la tuuree ndox tuuroo ko ndox da ngay faat, déedéet. Loolu ay wax la rek. Saw liquide la rek buy génne ci nit comme yeneen liquide yëpp, te pourtant yaa ngi accepté yeneen liquide yi la tax. Kon loolu ay wax la rek. Nit ki bu ngeen àndee da nga koy wax li am rek, da ngay koy wax dëgg, comme góor comme jigéen, dëgg rek mooy lal lépp mu dem, su ko lal du dem. Su fekkee yaa ngi dugg ci benn sëy, xam nga ne feebar bi dal na la, waa ji buy ñëw di la proposer affaire mbëggeel wala waxuma la sax wax sëy, xel teel ko xamal ne man damaa feebar. Su may ku la bëgg day jàppale pour nga faju, parce que nit ñaa ngi fa am seen soxla, ñu am dépression moo gën a metti foofu, te dañuy ànd ak moom rendez-vous di ko faj di dem di ñëw. Kon conseil bi ñuy jox nit ñi mooy feebar kenn du ko nëbb. Sëñ Tuubaa dafa wax ne feebar da nga koy weer balaa mu lay weer. Loolu moom moo am, feebar da nga koy weer balaa mu lay weer. Kon képp koo xamante ne feebar bi dafa laa dal ci sa ndaw, bul ko teel a nëbb, teel koo di faju, parce que kuy faju di nga wér de. Waaw, kuy faju di nga mës a wér, day yéex rek mais di nga mës a wér. Parce que bu la ñëwee ci man mu échec, di nga dem ci keneen mu mun ko. Affaire yi moom noonu la rek. Parce que faju tamit aussi, man damay wax tout le temps ne faju xam-xam la rek. Médecin bi dafa dem jàng ji université, génn daal di nekk médecin général spécialisé wu ci benn affaire di ko doxal. Mais ñun dañuy recevoir ay ñoo xam ne dañuy jóge ci urologue. Man am naa benn cas boo xamante ni kooku mi ngi amoon benn feebar bu doy waar, feebar boo xamante ni ñu ko xam sax bëriwul, mais ci urologue lu jóge. Te urologue bi moo xam, boo xoon turam da nga koy xam, ku mag la, ku am xam-xam, mais wérewu fa. Mais bi mu ñëwee fii même pas 2 semaines dafa wér. Kon loolu yàlla rek moom mooy wéral, mooy wéral. Kon li ñuy wax rek mooy képp koo xamante ne da ngaa feebar moom, ngay jigéen wala ngay góor, na nga ko wax kii nga xam ne mooy sa conjoint kii, ndax nit ñi waruñu nëbbante dara. Su ko defee tam ku góor gi tam mu ëmbal la sutura, suturaal la aussi, parce que nit ki gis nga lépp loo xam ne yow bëggoo ko la ko def, waroo ko def kenn. Tey man su ma yàlla nattoo woon loolu, amaana su ma dajanteeg soxna su baax dina ma suturaal ba kenn du ko xam. Ndax man gis naa ñoo xamante da leen di dal avant 4 heures dañuy jug fóot seen yére yëpp mu set dem weer, kenn du leen xamal dara. Mais suñu société bi dafa xat xat boo xamante ni pour nga nëbb yenn yi day jafe. Bu fekkee benn néeg nga am ak sa njaboot, yéen a nekk ci néeg bi, foo jaar say doom dinañ ko mës a xam, te loolu ngay bañ. Kon conseil bi may joxe daal loolu la, mooy koo xam ne feebar bi daf laa dal, demal nga faju ji. Ki nga nekkal muñal la, ngeen ànd te xam ne feebar la, ndogal la. Bu fekkee mbëggeel am na fa, yaakaar naa problème du am. Waaw, beneen bi aussi mooy ñu xam ne tamit fajkat yi dañuy faj rek, yàlla mooy wéral. Li am solo mooy ki ngay dem na nga xam ne kii li muy wax xam na ko, am na fu mu ko teg.